Léegi-léegi nga wax ni ci xel mu sell ngay teg sa standard de moralité. Léegi nga ñëw nga ne agnostique nga. Donc par essence, pour nga bëgg, déglu leen bu baax de, trois définitions la fi wax. Pour nga bëgg xam sa standard de moralité, foog mu nekk groupement de personnes. Maanaam yow góor gi munoo décider sa bopp, foog nga laaj keneen yow nan nga war a xalaatee, lan mooy lu baax, lan mooy lu bon. Lii nga fi wax clairement, ñëpp di ko dégg. Ba pare nga wëlbatikuwaat wax ji, nga ne par essence agnostique moom amul standard de moralité. C'est incroyable. Est-ce que moom finalement xam na lan mooy définition agnostique? Parce que boo ko xamoon, fii du am débat. Góor gi waroo wax, ndax agnostique du critiquer diine, ndax xamul lu baax, xamul lu bon, xamul ndax diine dëgg la, xamul ndax du dëgg, xamul ndax Yàlla existé na, xamul ndax Yàlla existé wul. Donc yow amoo fi place, grand. Wallahi, débat bi ça n'aura jamais lieu, parce que yow munoo définir sa bopp. Man jullit laa, Alquran laay topp, bëgg naa Serigne Touba, Alaaji Malick, Baye Niass, ñooñu ñëpp samay xarit lañu. Maa leen doon diingat y a quelques mois là, damaa tuub. Ñun dañuy, ñun jullit yi, mun nañ def dara, tuub, ñëwaat, dellu si waat. Y a que les imbéciles qui ne changent pas. Bal leen ma ci kàddu gi, mais loolu saagaw ma ko. Yow góor gi, du haut de ta grandeur, man je
Gros mots yi mën nga ko éviter quoi.
Maa ngi jégalu. Du haut, je le retire, du haut de ta grandeur, réellement je pensais que tey da nga ma naroon éparpillé façon puzzle, mais jusqu'à preuve du contraire, tu n'as jamais, hein, donné une définition claire de ce que c'est ta morale. Et bu boobaa nag, bu fekkee da nga bëgg ci dugg ci diine islam, billahi je suis prêt. Mais fexeel une chose: bul wax ne agnostique nga, parce que agnostique mënul critiquer diine, à plus forte raison diine islam, parce que yow sa pensée base, maanaam la base de ta pensée mooy Yàlla wóoruma ni existé na, Yàlla wóoruma ni existé wul. Et par essence man mënuma wax ni diine bii dëgg la, mënuma wax ni diine bii du dëgg, mënuma wax Alquran dafa juum, mënuma wax Alquran juumul. Léegi yow lan nga bëgg a waxtaane? Ay, il est incroyable ce gars. Man vraiment, man xaw ma kan laay waxal finalement. Góor gi, je pense que tu as besoin de prendre du recul, hein, de lire des livres et après venir m'affronter. Boo foogee ni ab dof ngay waxal, ab nit bu ab jaaxil, ab nit bu jàngul, tu vas être déçu très rapidement de ton perchoir. Sache-le. Parce que tu es arrivé avec tes grands airs là, hein, tu pensais que fii ay dof a fi ne. Grand, wàccal, descends d'un étage, ñëwal ñu waxtaan, nañ ko teg ci temps. Munoo ñëw taxaw nga ne yow sa moralité ci boppam moo la dicté ni xamoo lu baax, xamoo lu bon. Ba pare nga ñëw taxaw nga ne da ngay critiquer sama diine, te yow par essence yaa ko wax littéralement, nga jox ñu trois définitions. Grand, je répète la question encore une fois: agnostique bi, lan mooy standard? Je vais même pas la répondre, la répéter, je vais te donner carrément lan mooy standard de moralité wu agnostique. Comme ça beneen yoon dama lay jàngal dars la. Agnostique bi mënul, amul standard de moralité. Monsieur Gorgui, agnostique moom nit la boo xam ni, étant donné que xamul ni Dieu existé wul, donc par essence buñ ko doon xayma ak nu mu tudd, man sama par exemple, di ngeen ma yokkal temps parce que dama ko bëgg a wax lii vite fait. Croyant bi, maanaam man jullit bi, bu ma nee man jullit la, sama standard de moralité mooy l'autorité divine. Bu fekkee athée la, standard de moralité mooy raison wam, maanaam si xelam bu sell justement. Athée bi noonu la mel. Mais agnostique bi moom amul dara, parce que amul certitude métaphysique, moom de loolu dara wóoru ci. Mais dafa ouvert, maanaam dafa ouvert d'esprit, ba pare nekk nit bu hybride. Maanaam li nga waxoon sànq laay retenir, dama la fay fekk. Yow sa standard de moralité mooy lan? Mooy culture ak rationalité.
Mën na àggale.
Lii laa daaneel.
Amul souci, y a pas de souci, àggale, bàyyi ko ma àggale, s'il te plaît.
Waaw, nañ ko defalal kon, defal ko 2 minutes après ñu.
Non, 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 pas besoin. Benn phrase ma dese woon, jarul 2 minutes en fait. Agnostique mooy ki nga xam ni, góor gi, pour la prochaine fois boo taxawee ku mel ni man, agnostique mooy ki nga xam ni, ah, moom standard de moralité am mi ngi koy jëlee ci ñaari affaire: ci culture ak ci héritage am, ah, wala boog ci rationalité. Lii mooy standard de moralité wu agnostique. Comme ça ñu mën a décanter. Man maa la jox, maa la offrir loolu, cadeau la. Ñu mën a décanter discussion bi, nga mën a dugg ci diine islam, ndaxte loolu moo la fi indi. Mais jàppal ni agnostique mënul critiquer diine. Merci beaucoup.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Waaw, xam naa nga joxe kàddu gi rek mu gaaw, mu gën a bari voilà.
Waaw, ñëwal. Moom yaakaar na su ma waxee rek damay dal si kawam. Ñëwal, bismillah.
Da nga bëgg a commenter waat nag.
Ñëwal, ñëwal, xam naa samay commenté dafa mën ne daf lay korowaase.
Daa mel nag genn wet gi rek ngay commenté de, daa mel ne man rek ngay commenté, doo mës a commenté.
Non, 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 ñëwal, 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 ñëwal.
Waa léegi, sëñ El Hadj, yow yaa wax yaay weddi sa Waa léegi, waa delloo leen ma sama 5 minutes.
Bu yoolu xam nga ko buñ fi wax.
Alkaati dugg na si, jàpp leen si ngeen delloo ma sama 5 minutes. Sëñ El Hadj, yaa wax yaa weddi sa bopp. Y a même pas une minute, tu m'as dit que agnostique bi amut standard de moralité. Bi ngay mujjee daanul foo mujjee, agnostique bi standard de moralité mooy culture am ak héritage am. Mais ban laa si jàpp, El Hadj, sa darsa bi dafa xaw a lënt. Est-ce que doo ma indil darsa bu baax? Tontu naa la moo ne yaa ko déggul ndeysaan sànq. Nee naa la le standard de moralité d'un agnostique, y en a pas. Dama la définir lan mooy standard. Standard mooy loo xam ne ñoom ñëpp a ko bokk. Standardu jullit mooy li ñuy xamee lu baax ak lu bon si Yàlla lay jóge, fa Yàlla lay bawoo. Kon ñoom ñëpp ko bokkule. Ñoo boo bëggee xam li baax ak li bon, fa Yàlla ngay dellu. Lan la si Yàlla wax, sa Yàlla ji lan la si wax, foofa ngay dellu. Man bu ma ko mënee, bu ma ko bëggee xam, samam xel laa yem. Samam xel ak sama xam-xam bokkut ak xaadimul Qur'an mi nga xam ne moom tamit agnostique la ni man, moom xamut ne Yàlla am na wala amut. Moom it du ñëwee xelam képp lay jëfandikoo. Man ak moom nag ñu toog waxtaan, ñu xool nan la ñuy def en société pour vivre en société. Nii la mbir mi demee. Yaa ngi dégg? Léegi nga ne ma puis kon xoolaatal sa darsa bi quoi, nga corriger ko fi nga war a corriger, dégg nga? Nga jàpp si benn, soit standard de moralité am na pour l'agnostique wala amul, dégg nga? Nee nga da nga jàppoon ne jànguma moo tax affaire yi dina gën a yomb. Dafa yomb. Sa ñàkk a jàng fi mu toll nii, sa ñàkk niveau débat bi ni maîtriser woo si dara moo tax mu yàgg nii. Je t'assure que maîtriser woo si dara, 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 dara moo tax mu yàgg. Ça saoule les gens parce que maîtriser woo dara si li ngay wax. Sinon répondre naa bu jàll, jàll naa bu yàgg. L'agnostique, il a pas de standard de moralité, genre y a pas. Waxuma la agnostique bi si boppam, maanaam en tant que individualité, non, non. Doone c'est quoi le standard de moralité pour un agnostique? Là, la question suppose que c'est pour tous les agnostiques. Leer na. C'est quoi le standard de moralité pour un musulman? Ça veut dire que musulman boo jël loolu noonu da nga koy appliquer. Y en a pas pour l'agnostique. Culture même li nga wax sax, sa tontu bi nga wax sax day lay weddiwaat, ndax culture ñëpp bokkule wuñ culture, héritage ñëpp bokkule wuñ héritage. Kon man ak keneen beneen agnostique bu ñu dajee, du fekkee ne bokkuñu culture, man ak moom bokkuñu standard de moralité. Donc ça veut rien dire. Li nga fi wax tekkiwul dara. Léegi nga ne man xamuma ne Yàlla am na wala amul, kon mënuma critiquer diine. Mais non, xam naa lu baax ak lu bonut, lu bon bokk. Boo ma définir la sa Yàlla, Yàlla maanaam est-ce que am na lu sàkk àdduna bi wala amul? Loolu laa ne xamuma ca dara. Ndax àdduna bi am na ku ko sàkk ak ku ko sàkkut? Loolu laaj boobu noonu laa ne xawma si dara. Lii képp mooy agnostique. Tont wax naa ko 15 yoon. Xawma damaa nar a tàmbali sax def benn compteur saabu moo ko waxee bind ngeen mën ko gis. Wax naa ko 15 yoon. Loolu mooy agnostique. Xawma ba xam Yàlla am na wala amul. Yàlla mooy lan fii nii? Yàlla mooy ndax àdduna bi am na ku ko sàkk wala amul. Lii képp la ma ne xawma. Léegi ndax Allah am na, mooy waa Yàlla ji bind Alxuraan, ndax kooku am na? Maanaam ki ne ki Muhammad ne kooku moo ko yónnee, ndax kooku am na? Kooku dama ne amul. Yàlla yi nekk ci diine yëpp, diine bu mu si mën di nekk, boo ma ko tegalee ma ne la amul. Indil la li tax ma ne la kooku noonu existé wul, Yàlla jooju existé wul. Seen Yàlla yëpp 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 dama leen a weddi. Yàlla yi diine yëpp dama ko weddi. Yàlla nag boo nee ma mooy ndax am na ku sàkk àdduna bi wala amut ku ko sàkk, laa ne xawma. Waa ne yow sa Yàlla ji moom, je suis pas agnostique par rapport à ton Dieu toi. Par rapport à ton Dieu toi, je suis athée au sens fort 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 fort, plus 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 plus. Sa Yàlla ji amul ba loolu noonu. Léegi li tax ma ne amul, xam naa li tax ma ne amul. Ndax sa Yàlla ji day digle lu bon. Lii moo tax sa Yàlla ji amut. Sa Yàlla ji day juum. Mooy Cheikh Baye, loolu laa bëgg a dugg ak moom si moom. Bu pare beneen bés, xam naa tey du si xaj, mënuma daar sa ñaari nit. Bu beneen bésee ñu jàppaat bés ñu ñëw ma won leen njuumte yi nekk ci biir Alxuraan. Njuumte yoo xam ne kenn mënu koo weddi, day njuumte yu fës la yoo xam ne amul demal ma dikk. Yow tey man ak yow nag si moralité képp la ñuy yem. Ñu xool man ak yow kan moo mën a dund en société avec les autres. Point. Léegi tontu bi leer na.
Nañ dem, waxtaan wi mën na gën a tijjeeku. Duñ mënee wàññi tamit temps bi comme ça mu gën a lool, ay 2 minutes rek yaakaar naa war na doy, comme ça mu gën a limpide, mu gën a
Apparemment amoo cardio bi de, yaa ngi bëgg a wàññi temps.
Léegi xam naa.
Non, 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 doo bëggee sax def ko 10 minutes mbokk.
Place naa.
Je suis là jusqu'à 1 heure du matin si tu veux.
Attends, léegi xam naa.
Non mais Xaadimul Quran.
Boo leen gisee Boo leen gisee ñu taxaw fii ab débat pour mu wëy, foofu ñu xam kenn ku nekk fan ngay tànqee ci loo xam ne moo lay xamal lu baax ak lu bon.
Xaadimul Quran. Voilà.
Moo tax ñu yàgg fi ba léegi ndax
Loolu tontu nañ si, ñaar ñëpp tontu nañ si nag. Xaadim, yow tamit su sa du fekkee ne du ñuy xel du nit ñi di wax sa Mais on a déjà répondu à ça, ñëpp tontu nañ si.
yow mais góor góor, te téye sa micro bi. wax wax nga ba pare wax nga wax nga wax nga ba pare.
Tout le monde a compris sauf toi, mais c'est pas grave.
Téye sa micro bi, téye sa micro bi. Yow da ngay taxaw, nga taxaw, nga aate woo nga benn ëpp a taxaw, nga génn waat fee daan ne agnostique nga. Yow kenn xamul lan nga pour ins bi, ndax da ngay taxaw daan ne gëmoo dara.
Waa léegi lu tax ngay commenter man saa bu ma waxee ba pare?
Moo loolu mooy athée.
Lu tax nga war a di commenter?
Defal naa Waaye il faut nga respecter doomu aadama yi. Taxaw foog nga respecter nit ñi.
Mais lu tax ngay commenter laa wax man saa bu ma waxee ba pare. Lu tax moom El Hadj moom li muy wax
Mais foog ñu xam yow fi ngay tànkee lu baax, mais yow taxaw fi, bu la neexee nga ne athée wala bu la neexee nga ne agnostique nga, ban nga ci? Tu peux pas être les deux en bonne fois.
Agnostique la, mais du nit ki di wax doo leen ko du déglu tamit, doo leen mën a dégg de.
Non, non, il faut nga wax lan nga. Mënoo wax ne athée nga ba une fois benn minute ba après minute bi nga ne agnostique nga. Foog nga wax lan nga, sëñ bi. Moo nekk ñaari.
Pourtant si Waaw, léegi xoolal, jël leen cinq minutes ngeen xoolal, bokk leen 10 minutes yi sax, wax leen ba noppi.
Oh.
Ñi si suuf ñoom ñi ngi dégg, yéen a déggul yéen.
Waaw, baax na, tëjee sa micro bi. El Hadj El Hadj El Hadj ñëwal, baax na, baax na, baax na.
Xam nga nit ki dooy wax ak moom.
C'est pas jar El Hadj, El Hadj, El Hadj, ñëwal, parce que bu li boo gisee ñu taxaw fii, foog ñu xam nit ki fa lay tànkee su lu baax.
Waaw, voilà, moo gën a yomb. Après foo jaar ngeen di déglu tamit de, déglu dafa baax.
Voilà. Déglu, tëjee sa micro bi.
Waaw, da ngay déglu, del déglu, di tijji sa nopp yi di déglu, du nit ki di wax.
Tëjee sa micro bi, góor gi, tëjee sa micro bi. Voilà, El Hadj, ñëwal.
En fait, moom lu mu xamul mooy bu mu duggee ci agnostique si la daanu, parce que agnostique mun na pratiquer benn diine mais wóoru ko lu muy def. Maanaam nit koo xam ni la, c'est un sceptique. Agnostique, l'essence même d'un agnostique, c'est quelqu'un de sceptique. Maanaam kooku xamul, du affirmer dara, day ne rek moom xamul. Maanaam li muy def wóoru ko. Mun na un agnostique peut croire, enfin peut rentrer dans une religion, dans un dogme, di ko pratiquer. En fait, vraiment, góor gi, bii mooy sama dernière prise de parole, parce que lii perte de temps la, te man je veux entendre Ceddo. C'est la première fois man ma bokk moom panel. Yàgg naa ko dégg turam, musuma ko déglu réellement, et je veux vraiment l'entendre. Donc bu la neexee nga ne dama daw, parce que amul sens li ngay wax. Un coup tu es athée, un coup tu es agnostique. Bu la neexee, en fait c'est un système variable. Bu la neexee nga ne yow, à partir de maintenant, c'est sa diine, man athée la, parce que damay ñëw xeex la, parce que da nga am envie xeex diine bi, da nga am envie émettre des critiques. Moi, en réalité, bu ñu ñaree di la poser question, nga ne ah déedéet, man xawma. Loolu dafa yomb torop. Yow xamoo loo doon, xamoo lu Yàlla, luy Yàlla, xamoo kuy Yàlla, wóoru la ndax Yàlla existé na, wóoru la ndax Yàlla existé wul, wóoru la ndax Alquran dëgg la, wóoru la ndax Alquran du dëgg. Mais bu la neexee, sa moralité boobu yëpp wala sa gëm-gëm boobu yëpp nga jég ko teg ko fee, nga ne déedéet, man athée la, à partir de maintenant mun naa songu ñi nga xam ni dañoo gëm. Non, ñun d'accord ñu li. Du ma ne jullit la, ñu commencé débat, ma ne la déedéet, juif la, parce que xam naa ne jàngoo Torah. Waaw, loolu ñun naa féq lañ koy woowee, koo xam ni farul fenn. Am na benn aaya Alquran bu koy wax laa ilaha illahi laa si xam ak laa ilaha illahi. Xaadimul Quran mën na ma wax aaya boobu bu bëggee. Mais quoi qu'il arrive, lii c'est pas un débat vraiment. Tu te ridiculises de plus en plus et tu t'enfonces en pensant que tu es pertinent en plus. Jéggal ma ci kàddu kàllaama français yi. Bëggoon naa la poser aussi benn question, vu que yow nee nga démb fii yaa fi ñëwoon, nga wax yow man saa olof laa, duma làkk seen arabe bi, dégguma ko. Waaye agnostique de mënoo ñu ko wax ci kàllaamay Kocc. Maanaam tey buñ la nee, man sax taay ma dégg olof, tay buñ la nee woon indil ñu définition agnostique ci olof, maanaam loolu lan lay la, nan nga koy tuddee agnostique ci olof? Est-ce que mën nga ñu ko définiral? Je pense que tu auras du mal et bon courage pour ça. Quoi qu'il arrive, lii du débat, en réalité du débat. Da nga bëgg forcément dugg ci diine islam pour critiquer ko, nga bëgg a jor postulat wu ku xamul, mais xam nga diine islam. Yow xamoo dara ci kaw suuf, dara wóoru la ci kaw suuf. Du sax xamoo dara wóoru la ci kaw suuf, mais diine islam moom wóor na la ñoom dañoo juum, Alquran dafa juum, Yàlla diine islam existé wul, Allah subhanahu wa taala existé wul, du dëgg. Yow lii nga gëm ba pare, buñ la nee attends, mais finalement yow lan nga? Nga ne ah, man de xaw ma, man dara wóoru ma.
Man maay agnostique. Waaw, daw làqu bi nag saay lii sax Lac de Guiers moom amul fitam vraiment. Lii moom saay góor gi nañu changer tur bi. Góor gi de dafa am couple, góor gi ak jigéen bi. Je pense que beneen bi nga gën a féete woo ko góor gi, parce que lii nii man dama dëggal sam bopp ne ah yaa wàccee sa bopp. Je pense man damaa dëggal sam bopp ne man jullit laa. Alquran mooy sama base, mooy sama standard de moralité. Yàlla moo may wax lu baax ak lu bon. Yonent Yàlla Muhammad moo ma ko indil, hadis yi moo ma ko firndeel, moo ma jox explication bu rationnel bi ma nekk. Yow tey nga ñëw fii nga ne ma ah man de dara wóoruma ci kaw suuf, dara wóoruma ci kaw suuf, waaye une chose est sûre mooy yow sa diine bii baaxul. Bu ma naree wax ci sa diine damay soppaleeku nekk ab athée, waaye dans la vie de tous les jours dara wóoruma. Saay Allah mustaan.
Yaakaar naa dafa wàccoon boppam te ñu ko yëgalaat, wala dafa xam naa connexion moo baaxul woon. Mu ngi wax ñu yëgalaat ko góor gi.
Ngir Yàlla rek, bàyyi leen ma fi ma wax ak moom ngir Yàlla.
Non, kii Ibnu Moustapha da nga fi fekk ay ak waxtaan te tamit ay kilifaa ngi fii toog di xaar boobu la ñu ngi déglu, nga baal ñu. Ana xaar nañ xaar góor gi ñëw. Dafa ma ne peut-être dafa amoon problème téléphone moo tax mu wàccoon. Nee na mu ngi sàkku Aywa góor gi, waaw, yaakaar naa dégg nga la bi léegi.
Jëlal góor gi muy naan nga jël ko.
Yaakaar naa ci bu fekkee duñ dem quoi, buñ boole ko fii.
Yaakaar naa doo ma bàyyee rek dina dem. Yaakaar naa boo ma bàyyee rek dina dem.
Nan lay demee? Yow bu la neexee nga ne ate nga Subhanallah.
Non, attends, attends, Khadim. Khadim, defal ndànk.
Non, lii ate
Fii pour man débat du fi.
Ma ne yaakaar naa boo leen ma bawee rek dina dem.
Alkaati ba baa ñu jox ko, baa ñu jox ko léegi.
Boo ko seetantalee mooy position.
Yaakaar naa Yaakaar naa boo leen ma bawee rek dina dem.
Khadim.
Waaw, bàyyi ko mu kii.
Non, attends, attends, góor gi, yow li nga bëgg a taxawee dafa yomb torop.
Alkaati. Alkaati. Alkaati, waaw, bàyyi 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 ñu quoi, sinon boo waxee affaire day yàqu quoi.
Fii gëwuma dara ba pare di attaqué ñeneen ñi jàmbur.
May modéré s'il vous plaît. Teg si micro.
Non, dafa baaxul sax bu fa ba mu yàqu.
Waaw, mais téye sa micro, téye sa micro, sinon ñi ñëpp dañ ku nekk mën na wax quoi.
Kii kii li mu bëgg a taxawee dafa yomb.
Bàyyi ñu ak
Defal ndànk, defal ndànk rek.
T'inquiète, de toute façon yow li ngay daw moom la waa ji ni si sa kaw noonu moom lay daw.
Ok, léegi yow.
Nee na moom day daw débat bi fi mu toll nii, t'inquiète.
Non, parce que c'est wax na dëgg. Sérieux.
Waa léegi may ma sama temps de parole la tëjal sa micro léegi, s'il te plaît.
Parce que Non, defal ndànk, defal ndànk. Xaadim.
Waa s'il te plaît, tëjal sa micro tamit nag.
Kii Góor
Dañ ko tëj de. Bon, man je me tais. Waaw, vas-y, mën nga wax comme tu veux.
Alkaati, waxal, waxal alkaati. Et tu as raison li ngay wax nii c'est réel.
Comme vous voulez. En tout cas man si s'il parle, je ferme mon micro.
Mais il faut il faut que nga taxaw tuuti.
Mais ferme ton micro, bàyyi nit ñi commenter tuuti tamit nit ñi mën a bokk de panel bi vivant.
Yow li ngay def nii moo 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 dal dara. Daa lii dafay mel ni benn vaurien buy dem rek.
Léegi waa léegi léegi waa léegi léegi noppi, s'il te plaît, s'il te plaît, noppi.
Ah, moom lu ko neex lay def. Di attaqué pas-pasu jàmbur. Amoo pas-pas yow gëmoo dara.
Alkaati, jàpp si, jàpp si. Waa jàpp si.
Yow nga jàpp ne ñëpp bu non dafa nànk ba ñu pare.
Jàpp si Alkaati, s'il te plaît.
Alkaati dina jox sa temps, bàyyil ba ma pare.
Non non sama temps de parole la nag, bul ma si nekk di ma
Waaw, su ma paree nga jël.
Dañoo dindi sa
Waa léegi non non non
Su ma paree nga jël.
temps, amoo temps de parole bu defuñu la temps.
non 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 Les gars, s'il vous plaît
Déggul déglu
Non, defal ndànk.
tamit nag, nekk leen ay nit.
Amoo temps, amoo temps, amoo temps.
Non, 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 yàgg nañ fi nag depuis sànq. Ñun tamit dañoo bàyyi suñu soxla yéeg si kaw laay bàyyi leen ñu may am li ñuy wax ñun tamit.
Regarde, amoo temps, déglu.
Mais lan mooy lii? Nekk leen ay nit, loo leen di daw?
Non, non.
Loo leen di daw?
Non, dawuñu, dawuñu. Parce que Da ngaa taxawul ci dara, il faut nga taxaw ci dara, sëñ.
Waa léegi même ma wax, s'il te plaît tamit nag. Waa léegi Noppi leen ma wax leen fan laa taxaw.
Non, defal
Loo leen di daw? Loo leen di tiit? Loo leen di jàq? Kenn nit képp laa, kenn nit kottu laa.
Waa waa bàyyil Bàyyil ba wax ba pare nga jël.
Duma ñaar, duma ñett, kenn nit kottu laa.
Lan la?
Kenn nit kottu laa, kenn nit ngeen di raf yéen ñëpp.
Yow looy tiit?
Lan la? Loo leen di tiit? Doo tëj sa micro, s'il te plaît, nga noppi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Quand même, ça vous ridiculise même quoi.
Góor gi Góor gi, góor gi.
Waaw, de Cheikh Baye.
On se calme un peu, s'il vous plaît.
Mais doo wax sa mbokk yi ñu bàyyi ma wax.
Góor gi, salaamaaleykum. Baal ma tuuti.
Waaleykum salaam.
On respire un peu, s'il vous plaît. El Hadj moo doon wax, temps de parole am la woon, wax na ba daaneel.
Non, sama temps de parole la Cheikh Baye xanaa fekk
C'était góor gi, góor gi.
Gisoo
S'il te plaît, góor gi, s'il te plaît, góor gi.
Ah, vas-y, bon, il y a 3 minutes affichées là, mais bon.
S'il te plaît.
Vas-y, waxal.
Xam nga booy lu ma bëgg a wax, déglul ba ma wax ba pare au moins. Bu fekkee li ma wax arrangé wu la, nga doog a objecté. El Hadj moo doon wax, wax na ba daaneel, temps de parole am la woon. Lii norme bi mooy góor gi moo waroon a am temps de parole, kenn warul woon a intervenir ku dul modérateur bi joxe kàddu, muy xaadimul xuraan. Entre temps góor gi dafa wàccoon, xaw ma dafa tëb, balaa muy yéegaat alkaati ubbi micro. Léegi su ñëwee moom góor gi moo am priorité pour wax, mais su alkaati ñaane, su fekkee góor gi mën na ko may, mën na ko may mu pose, mu dugal ñaari baat ñett.
Su fekkee bëggul koo may, alkaati wala man wala keneen dañoo war a tëj suñu micro. Góor gi moo am temps de parole. Su temps de parole am jeexee nag, modérateur bi balaa muy joxewaat kàddu diggante boobu, su ko neexee mën na aal keneen kàddu gi doog a centré waat. Xaadimul Xuraan, nii la mbir yi war a tëdde. Mais pour égalité, soo joxee kii mu wax ba pare, da ngay jox keneen ki. Léegi entre les deux nag mën nga abale kàddu gi. Dem nañ defal góor gi 5 minutes yi mu wax.
Cheikh Baye, jërëjëf. Maa ngi jégalu si teel a wax gi, dama juum, maa ngi jégalu. Jërëjëf si waaw ni nga modéré, am na solo lool. Léegi je suis sceptique, c'est vrai, je suis sceptique sur un point si li ñu concerné si débat bi, ngir mu leer seen bopp. Je suis sceptique sur un seul point. Point boobu lan la? Ndax àdduna bi am na lu ko sàkk wala amul lu ko sàkk? Ci point boobu kottu la sceptique. Xawma, xam naa foo jaar ma jëlaat sama schéma yi. Peut-être quand je fais des schémas, ça va être plus clair. Ndax àdduna bi am na ku ko sàkk wala amul ku ko sàkk? Dooma doon positionné, je vais me positionner ici peut-être à 99% ne amut kenn ku ko sàkk. Am naa mes raisons, mën naa ko expliquer lu tax yaakaar naa ne amut kenn ku sàkk àdduna bi. Lii mooy sama position. Lii moo tax ma ne agnostique naa. Lii kott kott kott, jeex na, y a rien d'autre. Je suis sceptique sur ce point-là. Après, sur d'autres points, peut-être est-ce que El Hadj am na 50 ans ou pas, loolu xawma, loolu aussi je sais pas. Mais en tout cas, sur les termes de croyance, je suis sceptique sur ce point seulement. Léegi ngir yombalal leen wax ji, je suis agnostique sur ce point-là, mais sur vos religions et n'importe quelle religion, je suis athée. Je suis athée au sens fort. Loolu laa leen wax. Ñaar laa taxawee. Su fekkee ne Yàlla am na wala amul, laa damay wax ne Yàlla xawma ba xam am na wala amul, ndax am na ku sàkk àdduna bi wala amul ku ko sàkk. Xawma ba xam am na ku ko sàkk wala xawma. Xawma li képp laa wax. Léegi su fekkee ne nag dañ ma taxawal ñu ne ma Allah moo sàkk, ndax Allah am na wala amut, laa dama ne Allah amul. Alxuraan ndax dëgg la wala du dëgg? Nee nga ma xamoo ba xam Alxuraan dëgg la, nga bëgg koo daji. Xam naa ne Alxuraan du dëgg. Loolu je vous le dis, je le dis, je réitère. Xam naa ne Alxuraan du dëgg, xam naa ne Allah du dëgg. Xam naa sa diine, xawma lan athée, nan nga mën a dajee sa diine alors que athée nga? Damay dajji sa diine parce que xam naa ne sa diine du dëgg. Ndax àdduna bi am na lu ko sàkk wala sàkk ko, loolu laa xamul dara. Mais ba xam yow sa diine dëgg la wala du dëgg, là je le sais et j'ai mes arguments. Xam naa li tax bu baax amut, ndax Yàlla du juum na. Maanaam yéen ni ngeen di définir Yàlla, yéenay ñëw ngeen jox ma seen définition Yàlla, ma ne lii mooy définition Yàlla. Ngeen ne Yàlla dafa bari kàttan, mooy ki nga xam ne lépp, il est omnipotent, il est omniscient, il est omnibienveillant. Ma ne la loolu dafa am contradiction si biir. Ma wax la li tax sa Yàlla jooju noonu munta ne. Li képp la. Yàlla boo leen ma fi présenté en dehors de nga ne ma kii mooy celui qui a créé l'univers, l'univers est un créateur. En dehors de ça, loolu leen fi teg si Yàlla, ma mën naa leen wax li tax amul. Leer na. Ngir débat bi mën a décanté wu, nee naa la léegi nangul naa la. De toute façon man ak yow wax nga ko, wax nga ko, man wax naa ko. Kon kay débat bi décanté wu na. Léegi lu tax ngeen bëgg ne léegi débat bi dafa taggatémbe? Muusul taggatémbe, débat bi mi ngi fi mu war a ne la nekk. Nee nga agnostique amul standard de moralité, yow yaa ko waxal sa bopp. Man tamit nee naa agnostique amul standard de moralité. Man ak yow juboo nañ kay. Kon lu fi jar xuloo? Lu tax débat bi taggatémbe kon? Wala da ngaa ragal daa am loo dem ba ji ko jib ko ne doo ca àgg? Di nga ci àgg. Lakk gi nga fi taal, daay gi nga fi taal, di nga si dugg, semb bi di nga si dugg, di nga si lakk lakk, da nga si jaaru ba lakk ba tooy xap. Bu la leeree muy sa jàmm, dinañ si dugg, dinañ si wax ndax sa diine day digle lu baax wala lu bon. Loolu mooy standard de moralité. Wax ji lii képp la. Standard de moralité, ndax sa diine day digle lu baax ak lu bon, dinañ si dugg. Man tamit li ma jàppee lu baax ak lu bon, loo ma mën di laaj, dinaa la wax lii jàpp naa ne lu baax la, lii jàpp naa ne lu bon la, te lii moo tax ma jàpp ne lu baax la, lii moo tax ma jàpp ne lu bon la. Yow it ma laaj la ay laaj, nga wax ma lan lan nga jàppee loolu noonu, ba xam da ngaa jàpp ne lu baax la wala lu bon la. Mu jeex, ñu xool man ak yow kan moo si mën a gën a dund si biir démocratie bi nga doon wax sànq. Lii kott la. Du fekkee ne waxtaan wi dafa tagatémbe, si yow la tagatémbe, si yow la cangee, cagut musut càng, waxtaan wi musut càng. Man ak yow déggoo nañ, nangoo nañ, nee nañ man ak yow yëpp wax nañ ko.
Nee nga agnostique amul standard de moralité. Man tamit wax naa agnostique amul standard de moralité. Donc oui, le problème lu tax débat bi kon càng du càngee kay daa am waaju ragal ne du dem. Li kottu la, wax leen ko dëgg nag. Du bëggul débattre, mu ne débat wu ma, ñu jàll si keneen, keneen ñëw. Su ma amee jot, su ma amul jot, ma dem ba am jot ñëwaat ñu waxtaan si. Li képp la, du leneen. Maa ngi jégalu.
Xaadimul Quran, da ngay continuer wala ma kii tuuti?
Non, bàyyi man nga
Cheikh Baye, est-ce que doo modéré rek?
Merci beaucoup. El Hadj, vous avez 5 minutes, mais entre temps balaa ngay jël, comme ni ma waxoon, entre les deux mën naa abale parole bi. Baal ma rek ma abal Ibnu Moustapha un peu, après mooy kii, incha Allah. Ibnu Moustapha, vas-y.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mu ngi nuyu jullit yi ci live bi yëpp, di wax salaamaaleykum, di nuyu it kenn nuyu Yàlla. Bref, si je comprends bien, débat bi mooy enfin am na deux phases. Première phase, ndax Yàlla am na, ndax Allah bi ñuy wax ci Alquran am na. Deuxième partie bi mooy ci moralité ngeen wax. Ok, première partie bi, su leen neexee mën nañ cee wax, y a pas de problème. Mën naa présenter argument bi may présenter, xam ngeen ko, Burhanul Imkaan la tudd. Borom xam ci lislaam ñoo ko kii, c'est l'argument par la contingence.
Kii bi sa micro bi day li comprendre ñu Moustapha, xam naa micro bi day suus aussi wala wax ji tamit dafa.
Ah waaw, baax na nii wala?
Ah, ñun bismillah, waaw.
D'accord. Léegi su fekkee ci partie bu ndax Yàlla am na, mën nañ cee waxtaan, ma tegal leen Burhanul Imkaan. Su leen neexee, su leen ko mënee réfuter, ngeen réfuter ko. Su leen neexee ñu waxtaan ci loolu. Loolu c'est une chose. Deuxièmement, góor gi nee na amul nécessairement standard de moralité. Bon, góor gi, am nga standard de moralité. Su fekkee da nga ne ci sa raison ngay dépendre pour wax lan moo baax ak lu bon, raison boobu noonu ngay wax standard la. Léegi nag man dama am ay question ci sa wax jooju. Léegi yow, sa raison boobu ngay utiliser, ndax raison bi dafay xam ay faits yoo xam ne ce sont des faits objectifs, mooy yoo xam ne indépendamment de l'esprit humain, faits moraux yooyu noonu dafa am. Ça, c'est la première chose. Voilà, tu te places dans une logique déontologiste, mooy da ngaa jàpp ne daa am ay principes généraux yoo xam ne moralement ci lañ war a faire sa caméra bi daa tàkk.
Waaw, xam naa mu ngi feeñ ndax xam naa daa lëndëm nag, moo tax bàyyi woo si xel.
Non, photo bi, photo profil bi la. Continuer, Seydi.
Baax na, voilà. Ok, du coup léegi ci sa moral boobu noonu ngay wax, da nga ne raison nga utiliser, y a pas de problème. Léegi sa raison boobu noonu, ndax dafa am ay faits moraux yu objectif yu muy appréhender, nga xam ne faits moraux yooyu noonu dañu am indépendamment de l'esprit humain. Ndax léegi nag si subjectivisme ngay dox, maanaam ci moral conséquentialiste wala utilitariste wala maanaam ci lan ngay dox? Léegi nag loolu noonu, boo ci mën a wax rek, boo ci mën a wax nga waxtaan. Su fekkee utilitariste nga wax ko, su fekkee déontologiste nga wax ko, su fekkee tamit da nga jàpp ne moral objectif dafa am nga wax ko, maanaam moral objectif boo xam ne sa raison boobu noonu moom lay appréhender. Loolu lépp bu jàllee nag, man maa leen ko wax fii nii, góor gi lu mu mën a wax, moral bu mu fi mën a indi, dinaa ko wan ne maam moom mënut a critiquer benn système moral tout court, parce que ñaari issues yi lay am. Benn, danaa moral objectif am na, te loolu du ko wax, il est agnostique nee na. Soit day wax ne moral subjective moo am. Léegi moral subjective am boobu noonu, ça va mener à des absurdités, soit logiques, soit morales. Bon, pas forcément logique, mais à des absurdités morales ci ay mbir yoo xam ne moom ci moom.
Dañoo tëj sa micro wala da nga am appel?
Non, dama am appel, dama am appel.
Ok.
Ci ay mbir yoo xam ne moom ci boppam daa jàpp ne lii nii baaxul. Léegi nag logique, je t'ai donné deux choix. Benn, ci partie ndax Allah am na, su neexee ñu waxtaan ci Burhanul Imkaan, y a aucun souci, wala la causalité sax mu gën a yomb. Deuxième partie bi nag, te j'espère que tu réponds à ces questions, maanaam lii sax moo ëppal solo. Léegi yow, sa raison boobu noonu, maanaam ci ban épistémologie lay taxaw? Ndax utilitariste nga, ndax déontologiste nga, ndax conséquentialiste, lan nga? Ok, jërëjëf.
Merci beaucoup, Ibn Moustapha. Léegi balaa may joxaat Khalid Ibn Walid ak Ceddo pour ñu ñoom tamit du tadaxul tuuti, après El Hadj, yow laay joxaat sa 5 minutes, dinaa ñëwaat ci yow. Waa Xelkom, maa ngi leen di def mandat de dépôt, ngeen tapoté ba 400K, ma doog leen a jox liberté provisoire bi Sonko jox Mansour Faye.
Khalid ibn Walid, vas-y.
3 minutes baax na de, si jamais, hein, parce que
D'accord, inchallah. Khalid ibn Walid, vas-y.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, mbokku jullit yi. Waaw, ñeneen ñi nag xaw ma si ñoom dara. Waaw, man Yàlla dafa def sax kii wax léegi, xaw ma nu mu tudd sax, Ibnu Moustapha, daanaka dafa ni ñu koy wax sax sama lanc. Waaw, te li mu laaj logique, man loolu laa ko bëggoon laaj, parce que logique doomu aadama la, nit la comme ñun.
Du logique, góor gi, góor gi.
Góor gi, maa ngi juum, góor gi logique, jégal ma, xamaa yaa ngi may dégg, jégal ma, dama juum. Góor gi, je pense que nit la comme ñun, doom nekk doomu aadama, juddoo Sénégal, yoroo fi, màggee fi. Logique mooy góor gi, maanaam jugul ci asamaan bi ci peelu fi, wala jugul ci beneen planète bu ñu xamul, daal di jékki-jékki apparaître sunu kanam. Waaye kon tey moom, bu fekkee am na benn logique morale bi nga xamante ne nee na moom amu ko, am na ko, parce que bu demee ba jël lu ba xàmmee, maanaam ba jël mbir jàpp ne lii lu baax la, jël mbir jàpp ne lii lu bon la, loolu moral la. Mais la mu bëgg, mu ko bëgg laaj moom, moral boobu fan la ko jëlee, fan la jëlee moral boobu? Parce que li mu jàppee lu baax yépp, jàpp naa ni lu mu fekk fii la ba pare, soit dañ ko jàngal, soit mu xool ko, gis ko ñi am moral di ko appliquer. Li mu jàppee lu baax, dafa fekk ay nit di ko appliquer, jàpp ni lu baax la, mu sukkandiku ci. Li mu jàpp ni moom, selon xelam, sa xelam bi nga xamante ne mooy standard moralam, donte nangu ko rek, mais xelam bi mu wax ni moom moo koy wax lu baax lu bon, xelam boobu moo nekk son standard moral. Te loolu yëpp mu ngi ko jëlee ci réew mi nga xamante ni fi la juddoo, màgg fi, yaroo fi, di ko gis ay baayam di ko def, wala ay mbokkam, wala ay nit yu mu xam. Li mu jàppee lu bon kazalika. Dama bëgg nag mu wax ma en dehors de lii ma ko wax nii, moom li mu jàppee, maanaam li nga xam ne mooy son standard moral te jóge ci xelam, fan la ko jëlee? Loolu laa koy laajagum en attendant.
Merci beaucoup. Jërëjëf Ceddo, vas-y. Après góor gi, j'espère que yaa ngi noté question yi la gars yi di laaj, mais yow pour l'instant concentré wul ci intervention El Hadj, su fekkee dafay continuer ak yow, sinon Ibn Moustapha wala les autres nga kii. Et am naa proposition itam su Ceddo pare bu ma leen di defar yow ak Ibn Moustapha, su fekkee da ngeen ko d'accord. Ceddo, vas-y.
Waaw, mais Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyuwaat gars yi. Damaa defe ne bu ngeen bëggee yëf yi avancé, il faut que ngeen xool ba xam ndax taxaw ci standardu moralu góor gi rek dana c'est parce que je pense que ça va prendre trop de temps et pourtant mi ngi leen di tontu. Man je pense que li mu wax leer na ci man, parce que aussi diine du moral kese. Moral benn pàcc la boo xam ne ñun ci diine, comme ni mu ko waxee rek, am na ci loo xam ne dinañ ko ñun jëlee ci Alxuraan, am na ci loo xam ne dañ ko jëlee ci hadis. Waaye d'abord diine moom, buñ ko waxee, mooy day taxaw ci benn ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm boobu nag mën na nekk benn yàlla wala juróomi yàlla wala benn xeer wala yooyu. Ci wàllu yàlla moom dafa wax ne maanaam saxalul nekkuk yàlla, dàqu ko, dafa xamul. Bu fekkoon nag dafa laaj pour xam, te it ñi muy laaj rafet na njort ci ñoom, bu boobaa bu gaa yi ñëwee ak moom ci wàllu tawxiid, waxtaan ak moom, xëy na bu ñu conclure dana ne: "Ah d'accord, kon yéen nii ngeen jàppee yàlla, seen yàlla nii ngeen ko jàppee." Maanaam xelam moomu nga xam ne nag moom lay jëfandikoo, mu daal ne: "Aha, kon léegi li ko xelam may mooy effectivement kon moom d'après sa analyse wala sa gis-gis, moom tiire na ci conclusion ne mën na gëm nekkuk yàlla." Léegi nag peut-être bu boobaa mën na laaj xëy na ay preuve ci nekkuk yàlla. Ñu bo yàlla moom moo bind bind bi, mu jàpp ne kon loolu ci preuve yi lañ koy dugal, la ngeen ci mën a saxal ngeen koy saxal, la ngeen di dàq ci li nga xam ne moo jomb ci wàllu yàlla ngeen dem ci ak moom. Mais c'est pas parce que dafa ne saxalul nekkuk yàlla, dàqul nekkuk yàlla, que forcément day am standard moral yoo xam ne da koy teg ci, je ne sais pas, benn pas-pas wala yooyu. Le convenable, le blâmable, loolu moom naturellement, même boo demee ci ay dëkk yoo xam ne amuñu dara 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 ci wàllu diine, loolu dafa nekk ci nature nit. Nit xam na ni nit maanaam kenn du ko rey. Nit xam na waxin wu rafet, xam na waxin wu ñaaw, xam na jëflante yooyu. Nit mën na am moral te du am diine. Loolu il faut, waaw.
Te nga ko ba rek mu wax, àggalil sëñ Ceddo.
Non, dama man li ma jàpp mooy man pour débat bi avancer, te moom li muy tontu vraiment ça doit satisfaire koo xam ne yow da nga koy laaj pour foog ñu jëm ci leneen. Wala bu fekkee yow da nga war a reformuler sa question pour nit ñi comprendre effectivement lan nga bëgg a laaj, nga reformuler ko, ñun ñu xam effectivement lan nga bëgg a laaj, moom mu tontoo neneen nu bokk nag ni muy tontu, ñu xam ne kon ci lii ngeen bëgg a orienté débat, parce que ñun ñu ngi fi, ñun on observe, yéen a ngi débattre, mais c'est la même question qui revient et la même réponse ci li ma jot a loolu jot a dégg gum quoi. Du ma ci sore na, damay suivre rek ba comme ni ngeen ko yéenay priorité daal, yéen a yor seen cëggal guy, loolu daal laa ci gisagum.
Merci. Merci, yonentu Yàlla Ceddo, jaajëf. Léegi man looloo tax ma jël sax pour xaw a décanter situation bi, parce que dafa mel ni dafa xawoon a nekk ci impasse. Léegi Ibnu Moustapha, dinaa ñëwaat ci yow ak proposition bi ma leen di defal yow ak góor gi. Xam naa su ngeen jëlee yéen ñaar, je vous propose, si vous êtes d'accord, que le débat soit en français, si vous êtes d'accord.
Je suis d'accord.
Si vous n'êtes pas d'accord aussi, on peut continuer en wolof.
Je suis d'accord, je suis d'accord.
D'accord. Léegi toc toc toc, Majhoul, vas-y. Pour l'instant, entre parenthèses laa nekk, damay abale kaddu gi rek, mais kaddu gi officiellement El Hadj la ak góor gi. Majhoul, vas-y.
Français la ñuy wax wala wolof?
Non, pour l'instant olof la ñuy wax, làkkal ñu olof ay.
D'accord.
Sa
Xaaral kon. Li ma bëggoon wax mooy soo xasee ba ni yow sa norme de moralité dafa subjectif, maanaam yow lépp loo xam ne dafa baax wala dafa bon, arbitrairement nga koy natt, su boobaa anarchiste nga. Maanaam yow soo xësee ba gëm ni képp mooy nattal boppam ndax mbir baax na wala baaxut rek, man mën naa jàpp ne viol lu bon la, ma jàpp sa doom bu jigéen violé ko. Su ma ko defee man, su boobaa lu baax lay doon. Yow su fekkee da ngaa jàpp ni inceste lu baax la, nga dem sëy ak sa waajur, lu baax lay doon su boobaa. Donc kenn mënul construire, bâtir société bu viable ci base morale subjective, mënul nekk. Amul benn société, moo xam démocratie la, moo xam lu mu mën a doon, bu mën a dund dox ci morale bu subjective, mënul nekk. Donc athée yi ak seen condescendance bu rëy bi ñuy àndal yépp, amuñu morale objective parce que mënuñu ko prouver. Donc seen morale dafa subjective, te ñoom dañ ñi ñoom ñooy vrai humaniste yi et cetera, alors que valeurs yooyu mënuñoo défendre, mënuñoo prouver que ne ay valeurs universelles la. Amul. Sa morale su xësee ba nekk morale bu subjective, yow ak bàyyi ma yéen a yam. Maanaam li nga mën a construire mooy société boo xam ne mook jungle bi ñooy tolloo organisation. Ki ku jàpp ne viol lu baax la, mën na dem violer ci ku ko neex, amul benn problème. Ku jàpp ne rey nit lu baax la, mën na rey ku ko neex, amul benn problème, et cetera. Lii mooy morale subjective. Su fekkee nag dafa am, comme ni ko Ibn Moustapha waxee, benn système ci système moraux classique philosophique yu muy défendre, incha Allah mu ñëw exposé ko. Bu fekkee utilitariste la, dina baax. Bu fekkee conséquentialisme subjectif la gëm, mu indi ko. Lépp lu mu gëm ci moral, incha Allah mu exposé ñu ko, ñu xool. Lii daal mooy morale athée. Amul kenn ku mën a bâtir société ci morale bu subjective la chaque. Su fekkee aussi ci question de l'existence de Dieu, Ibn Moustapha, ni mu ko waxee, genre su ko exposé les burhanul imkan, su fekkee dafa am ay objection yu mu ci am, incha Allah ñu dugg ci, incha Allah. Donc xam bàyyi gars yi jël.
Merci beaucoup. Mohamed, waxal sa modérateur yi, s'il te plaît.
Dama jox 5 minutes après ma soog a dem baay. Balaa nga jox gars yi balaa débat bi.
D'accord. Dinaa la jox, xaaral ma wax li may. Mohamed, waxal sa modérateur yi ñu bàyyi mu buddi bi ak yéegal bi permettre comme ça. Nañ bàyyi organisation bi ni muy demee.
Kuñ buddi? Kuñ buddiwaat?
Non, ñi ngi xaw a désorganisé kii bi en fait.
Kii léegi Kin ñuy wàcce ngir Yàlla yonante bi, boo leen dee xool ci écran bi, modérateur bu leen wàcce, di ngeen mën a xam kan la, ngeen ni ma diw la.
Ok, léegi
Ki moo ñaareel bi moo yéen modérateur li leen sant mooy bu ñëpp nekkee ci kaw nii, maa ngi fi, Seex baa ngi fi, wàcceloowuñ leen, yéegaloowuñ leen. Xool leen commentaire ñi nga xam dañuy saaga, ngeen miite ñooñu ak côté bu mën di bokkee. Ku mën a tàppate tàppate, ku mën a partage partage, ku mën a may fulal ko la neex may ko ko. Mais ñi nekk ci kaw, buñ fi nekkee, kii modéré fekkee Seex baa ngi fi, moom dina xam heure ki mu war a wàcce, ki mu war a yéegal. Fekkee moom moo ngi ci kaw laay, mu ngi ci laay bi, bu wàcceloowuñ leen, yéegaloowuñ leen. Amul kii sama xarit la, am kii xam naa ko, amul kii ñoo daan daje live boobu noonu, amul loolu. Jàpp leen si ngir Yàlla yonante bi. Seex baa ñi mu war a yéegal leen yéegal, ñi war a wàcce leen wàcce.
Dafa leen ñu loolu ngeen jàpp si, parce que fekkee dañuy yéegal ki war a yéegal, ngeen wàcce waat ko, boobaa problème day bari.
Merci bien, merci. Léegi waa Xelcom, mandat de dépôt 450K, incha Allah, liberté provisoire. Ñoo far def leen ko rek, yéen taalibe Ousmane Sonko yeeg taalibe Macky Sall yi. Ousmane Sonko moom mu ngi fi ba 2050.
Cheikh nag, sa mbir mi tar na de.
Non mais il faut mënu cee ñàkk. Bu brok la ñu oote, non président Ousmane Sonko brok la woote. Nañ liggéey rek, ñoom seen liggéey mooy tapoter ay ci brok lañ ci tapotage yi. Yaa ngeen jëf, jub jubal jubati, tapoter tapoter waat tapoter. Léegi wala tàpp tapoter beneen bi ngeen lijjanti ko après.
Taponte tap tapatante taponte, waaye yaakaar naa taponte lay nekk. Waaw, maa ngi jégalu, réer naa sax.
Tap tapaat tap tapal.
Yaakaar naa de ah xaaral ma
Voilà, tap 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 tapal tapoter.
Tappanti wala tappanti wala tapponte rek.
Tap tap tapal tapanti, voilà. Léegi de def leen ko daal, bu ñu eggee 500K ma ubbi leen liberté provisoire. Ayca, léegi kan moo waroon a wax? Xaadimu Xuraan, vas-y.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Comme que tey modéré ma xam ne am naa droit wax lu nekk saa bopp bi ak sama xel mi, kenn du ma wax da ngaa sot. Waxtaan wi dëgg-dëgg lii mënul dem, lii mën la dem. Nit koo xam ne mënu koo classé fenn.
Mais Xaadimul Xuraan, Xaadimul Xuraan, góor gi may na la ay fleur de fi mu toll nii moom war ngaa clément.
Daf may neexal dong, daf may neexal. Xam nga ne si kawam laa jëm moo tax.
Fan yii moom damay dal, mais waxal loo neex boo ma déerewul moom, waxal loo neex.
Xam nga ne si xam nga ne Si kawam laa jëm moo tax. Góor gi wax na ñetti mbir, maanaam kii, maanaam foo koy classé. Bu ne ab coréen la, boo ko kojee foofu mu daw ne ab athée la, boo ko kojee foofu mu ñëw daan ne agnostique la. Kooku maanaam foo koy classé? Sëñ bi, déglu ma wax la ñetti mu wax yëpp, te ñetti yëpp d'accord na loolu. De un, nee na am xelam ci boppam ci lay tànqee lu baax ak lu bon. Kon gëm na ne kon xelam moomu ci boppam mooy Yàlla, ndax xel mi moo koy wax lu baax, moo koy wax lu bon, moo koy def defal, moo koy wax bàyyil mu bàyyi. Kon moom ak ki gëm Yàlla ne Yàlla moo koy wax defal defal ñooyam. Kon dugg na ci almu'min, dugg na ci crédent croyant, mu ngi foofu jamono boobu. Mu wëlbati ko waa daan ne weddi na Yàlla, maanaam Yàlla ci li ñuy wax Yàlla ci boppam amul. Ñëw na ci athée woo, nekk na ci athée almulhid, weddi na Yàlla yëpp, nee na ci même discours bi de. Yaa ngi may dégg? Jógewaat foofee, daa nga maam, daal di nekkaat ab agnostique. Agnostique mooy ne la adri, xamuma. Boo nekk ndax Yàlla am na amul, moo mun a xamuma. Mais kii maanaam man ban base ngay waxtaan ak moom, sëñ bi? Al xukmu ala shay faru an tasawurihi. Nit ki foog ñu xam ne lii ci lii nga gëm, voilà, ñu xam ne kon kii ab croyant la ñuy waxal, ab mu'min la ñuy waxal, ndax gëm na ne lii mooy yàllam, lii moo koy di wax nag defal mu ba daf bàyyil mu baax. Waaye gëmul dara na mooy yàllam. Kon xam nañ bu baax, kon amul dara lu koy digal lu baax, amul dara lu koy, même bu dem xelam sax du xel mi sax du koy wax ne defal lii lu baax la, lii lu bon la. Wala dégg nga maam, mu nekk ab agnostique la adri, mooy koo xam ne fii sa al jaahil la adri, la adri, loo ko xaw ma lay wax. Ndax Yàlla am na xaw ma, ndax lu baax am na xaw ma, la adri. Moom loo ko wax la adri lay wax, xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma, je sais pas, je sais pas, je sais pas. Mais koo xam ne boo ko dàqee fii mu ñëw fii, boo ko dàqee fii mu ñëw fii, kooku sëñ bi si ban base nga mën a waxtaan ak moom, sëñ bi? Lii kese moo tax ba maanaam débat bi daal di bloqué wu, ndax moom foo ko dàq mu dem feneen, foo ko dàqee fii mu dem fii. Nañ maa ngi jéggalu bu baax, waaye wax dëgg Yàlla, waaye fi mu ko koñ nii kenn mënu ko fay génne, te kenn mënu koo classé fenn, mënoo koo yee ci dara, ndax foo ko dàq mu ñëw feneen. Day taxaw daan ne ab mu'min la, si même seconde bi balaa kàddu gee daanu mu ñëw daan ne athée la, si même kàddu gi balaa moo daanu mu ñëw anas kii la, agnostique la, ab agnostique la. Lii kese la, mais foofu li muy def ni moo ko tey de, xam ne bu baax li muy def. Maa ngi jéggalu bu baax yow, salaamaaleykum.
Jaajëf, jaajëf Xaadimul Quran. Léegi El Hadj, yow yaa war a am sa 3 minutes. Et bu ñu paree ñu xool ce que ça va donner, incha Allah. El Hadj, allez-y.
Merci. Ouais, je pense que gars yi, en fait, ils ont synthétisé tout ce que je voulais dire. Ce sera ma dernière prise de parole parce que julliwuma, maa ngi jégalu ci loolu. Loolu c'est de l'ordre personnel d'ailleurs, mais j'ai autre chose à faire en fait. Faut que ma dem préparer à manger, etc. Et puis dama bëggoon remercier benn nit boo xam ni peut-être que l'art de débattre ainsi moom moo ma ko jàngal, te Yàlla xam na ni ñi nekk ci commentaire yi yàgg ma suivre xam nañu kan laay waxal, muy Gojo. Maa moom tey neexootuñu, mais Yàlla xam na ni bu ma amee niveau débat bi ni moom la.
Donc je le remercie parce que ànd ak ñoo xam ne dañ lay pousser vers le haut, c'est quelque chose de très important. Et Gojo ak li mu munti gëm, pas-pas bu mu munti am, nit bu doué la, c'est un doué d'intelligence. Donc fallait que je prenne quelques secondes pour lui passer ses remerciements. Ah, une fois chose dite, en fait li ma waroon wax, gars yi wax nañ ko ba pare, c'est-à-dire que man dama bëggoon 3 minutes pour def conclusion ci échange bi ma am ak moom. C'est-à-dire que déjà Khadimul Quran, lu mu résumé, c'est pertinent parce que loolu laa résumé justement sama troisième prise de parole. Conclusion bi ma bëggoon def, kii indi na ko, Khalid, c'est-à-dire que non, Linus, pardon. C'est-à-dire que dans une société boo xam ni moom nee na agnostique la et que moralam dafa subjective, ça veut dire que bu tasanteeg koo xam ni ay pas-pasam wala ay habitude am neexu ko, mun na ko rey, parce que moom jàpp na ni loolu lu baax la. Moo tax c'est quelqu'un de très dangereux dans une société. Waa ji waruñu sax waxtaan ak moom. Et de plus, maanaam day nëbbatu, day làkkatu tout le temps ci ay terminologie yoo xam ni moom xamul signification am. Wax na fi athéisme, wax na fi tuuti déiste sans pour autant mu citer ko, wax na fi agnostique. En réalité, en fait, terme yooyu yëpp lay manipuler pour mën a taxawal benn genre wala semblant ou pensée commune. Et ça, c'est très dangereux. Donc waa ji, c'est juste un manipulateur, c'est pas un bon orateur par essence. Par extension, il sait pas débattre, parce que question bi, elle était existentielle, mais c'était une question simple à répondre. Il aurait pu répondre dès le début, on aurait passé à autre chose directement, mu dugg ci Alquran. Je pense que lu muy reprocher Alquran, man, à mon petit niveau, je peux lui répondre, j'ai aucun souci avec ça. Dawuma débat, mais réellement, c'est pas la première fois ñu entamé discussion bi. Première fois bi, c'était chez Moussa Camara, ça n'a jamais eu fini parce que da nga dem ba benn instant da nga lot. Et là, en question, encore une fois, amoo argument. Et étant donné que amoo argument, moi j'ai mieux à faire, mon frère, donc je vais t'abandonner. Bu la neexee nga wax ni damaa daw, mais j'ai mieux à faire, ma war a wax ak Yàlla, man am naa Yàlla. Donc yow mii di agnostique, maa ngi lay bàyyi ak ay sama mbokk jullit yi, ñoom peut-être dinañu mën a dëkku wax ak yow, mais man réellement sonn naa. Voilà, donc barakallahu fikum et hayakumullah, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Xaadimul Quran, merci beaucoup si feur yeeg ci modération bi, Cheikh Baye aussi et tout le reste, Khalid et waa ji Majhul, maa leen di remercier. Voilà, merci beaucoup, bonne soirée.
Merci El Hadj, jërëjëf. Alors léegi normalement góor góor gi góor, jërëjëf Xaadimul Quran, yow Yàlla nga fi yàgg te tey moom reetaan loo nga ñu sànq.
Jazakallah
Gars yi nee nañu da ngay defal
Cheikh Baye ñëpp la jox kàddu des man.
Mohamed, non, gars yi léegi am nañ 450K, xaaral ma may leen liberté provisoire. Gis ngeen nag, maa ngi leen defal ni ñu def Mansour Faye, waaye su affaire yi kiyetee bu ngeen moytuwul, Madiambal Diagne laa leen di def, ngeen disparaître complètement nag, tapoter rek ngeen dem France toogi foofu. Léegi comment il s'appelle encore? Ay jàmbaar ngeen de, wallaay, continuer leen tapotage rek, bu ñu amee 500K moom dootuma ko tëjaat fii ba waxtaan bi di jeex, su leen neexee. Bon, à condition góor gi wax fi lu leer, su góor gi waxul lu leer mu tëjaat ko. Léegi comment il s'appelle? Logi ñëw na, yonent Yàlla Logi. Góor gi laa war a jox kàddu, mais proposition bi ma laaj Ibnu Moustapha moom laa koy laaj moom itamit, ndax d'accord na pour seen débat ñoom ñaar ñu mu nekk en français ak thème yi nga xamante ne Ibnu Moustapha proposé
Nga baal ma, nga baal ma, nga baal ma, français lan def ko wolof
Cheikh Cheikh Baye, boo ko defee en français dañu rey de, Cheikh Baye.
Sujet bi mënuñu wax baat yi en wolof, moo tax du coup li gën a kii nañ ko def français.
Non, foog ñu def ko wolof parce que ñu si ëpp dañoo bëgg jëriñu seen débat bi.
Non. Xaadim, même soo ko defee wolof, 60 % termes yi français lay doon. Débat bu kii la kay.
Waaw d'accord mais Mais gars yi, d'accord, man ngeen wax baatu français, man ngeen wax baatu français yéen, man ko français
Ci moral la ñuy Non, ci
waaw.
Non,
man
Non, mais non, Cheikh Baye, Cheikh Baye, man li ma lay ñaan, Cheikh Baye, nañ ko def wolof léegi mooy mënta wax si wolof ñu wax ko français.
Man ngeen utiliser français bi, mais ñi si suuf dañoo bëgg jëriñu.
Non, su ko defee Mohamed, li nga war a comprendre, su ko defee wolof dañuy am problème mu wax liñ bëgg a wax, loolu mooy problème bi.
Waaw, mais mooy mënta wax si wolof, ñoom ñu wax ko français.
Xaadimul Quran, Xaadimul Quran, yow Mohamed, su ngeen moytuwul dinaa leen wàccee.
Dafa am blocage linguistique bu ci am.
Xaar leen rek, Majhul, xaar, Majhul, xaar.
Xaaral tuuti.
Xaadimul Quran, yow Mohamed, su ngeen moytuwul dinaa leen wàccee.
Yow man may kaasal ñi si suuf nga naa man nag may wàcce.
Yéen ñaar ñëpp.
Man dégg naa tubaab de, gars yi ñoo déggul tubaab. Man dégg naa tubaab loolu ah Loolu
Waaw. Waaw. Comme bac Z nga am kay, léegi yow boole la neex ak la naqari.
Waa réew mi ñooy kaas. Waa réew mi ñooy kaas.
Ñi si suuf laay kaasal seen droit, ñi déggul français laay kaasal seen droit. Man dégg naa tubaab.
D'accord, léegi Xaadimul Quran, nopp nuñ koy waxee ci tubaab, nopp?
Nopp mooy oreille waaye.
Jaajëf. Ayca.
Masculin la wala féminin?
Bu la si neex, bu fekkee jigéen moom bu dee jigéen mooy wax si lay nekk si lay nekk féminin, Bu fekkee góor mooy wax si lay nekk masculin.
Xaarima Quran député la mooy mooy député waa waa Sénégal.
Loolu kay laaj terre à terre noo ko mën a laaj.
Mbokk Mbokk yi nekk ci suuf, bu leen jàpp ne dañuy kii, lii période de transition la, lii mënu cee ñàkk. Xam nga cerveau humain dafa am sur temps de surcharge, donc il faut ñu décompresser un peu pour ñu mën a reprendre au sérieux, pour ngeen mën a concentrer wu. Mais entre temps yéen bu leen fàttewaale tapoter yi. Su ngeen jékkee jékki gis seen bopp mandat de dépôt rek, xam leen ne procureur moo ko def, parce que léegi Seydina Ousmane mu sell bi dafa teg pôle judiciaire de tapotage. Ku tapoté wu dañuy def mandat de dépôt, te waa CENTIF ñoo leen di cité. Léegi Ibrahima lay may 3 minutes s'il te plaît, mu wax, après ma ñëw ci Ibnu Moustapha ak góor gi. Góor gi, may ma ko rek s'il te plaît. Jàpp ci rek.
Man waa ji Waa ji wàcc lay bañ mu tàmbalee julli.
Non, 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 jàpp ci góor gi. Góor gi, jàpp ci s'il te plaît.
Waa peut-être yoo ko dégg.
Jàpp ci mbir la, jàpp ci rek, affaire la, jàpp ci, pas de kii. Ibrahima, ñëwal. Mais yéen logi Ibnu Sàmmi kan moo ko def grand écran tamit? Logi yow, gars yi faa nañ la de. Xaaral foofu tuuti ma ñëw.
Ah, lay logique.
Borom bal perdu, logi ay bal perdu lay dóor léegi quoi, te xamul ne moom sama waay la. Léegi Ibrahima, vas-y.
Bon, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Cheikh Baye ak ñi nekk ci plateau bi yëpp. Merci aussi ci parole bi nga ma jox. Mais man, au fait, dama bëggoon rek man ma échanger un peu ak góor gi ci minutes yi, temps de minutes yi maam.
Ay ci ñëwal, y a pas de souci.
Ok, góor gi, yow da nga ne agnostique nga.
Waa ji Sànq gis nga ko, gis nga waa ji ñàll yow, gis nga pënd mi waaye ci ñëwal, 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 ñëwal.
Góor gi, mag yow ñuy wax ma ne.
Non, pënd mi fi romb sànq laal doon rek, mais joxaat leen ko 3 minutes am, gars yi dina nañ sa 3 minutes bi, mais am na am pënd mu fi romb sànq, gis nga ko.
Calmez-vous, calmez-vous, calmez-vous.
Góor gi.
Ah Cheikh Baye, càll mbeer gi ñëpp gis nañ ko.
Le tribunal appréciera, calmez-vous.
Ok.
Góor gi.
Ayca Ibrahima, vas-y.
Mais Càll mbeer gi rëy na, lii tornade la wala lu mu doon? Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Gi góor gi.
Gaa, ayca, ayca, dinaa si wax de sama temps de parole su ñëwee boobu moom kenn mun si dara.
Ok, góor gi, bon, li ma lay njëkk a laaj mooy yow da nga ne agnostique nga, mais à 99% da nga jàpp ne Yàlla amut.
Waaw.
Waaw, très bien. Donc ndax loolu mën nga ko prouver quoi?
Lan mooy ndax mën ngaa prouver ne Yàlla amul à 99%? Lan lay prouver?
Ne Yàlla amut, li nga gëm noonu ne à 99%.
Waxuma leen ne Yàlla amul, dama ne la man li ma jàpp à 99%, sama curseur, maanaam weddiwuma ne Yàlla amut, am na bopp, maanaam awma lu may prouver en fait, en réalité. Est-ce que comprendre nga sa question bi?
Waaw.
Est-ce que doo ko gën a yaatal?
Très bien. Donc da nga am ngëm-ngëm comme ñun daal.
Non, du ngëm-ngëm.
Croyance la, tu crois que Yàlla n'existe pas.
Ngëm-ngëm mooy croyance. Bul dem si làkk ay français. Ngëm-ngëm mooy croyance.
Waaw, dama bëgg a laaj ndax yow da nga xam ne Yàlla amut wala da nga gëm ne Yàlla amut?
Dama ne à 99%, boo ma laajee ndax Yàlla am na, sama curseur boobu noonu mooy li ma la woon. Dama naan la à 99% jàpp naa ne Yàlla jooju noonu amul. Fi ma ko teg mën naa ko wax. Waxuma la ne Yàlla amul. Dégg nga bu baax, Ibrahima? Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw. Waaw, léegi dama bëgg a laaj.
C'est un ensemble, c'est un ensemble. T'es un mathématicien, c'est un ensemble. Je te dis que l'ensemble n'est pas vide, mais il contient un seul élément. Maanaam yow sa ensemble, yow Ibrahima, yow 100 éléments yow lay le contenir. Man sama ensemble bàyyi naa si benn bi, il est pas vide.
Non, dégg naa la. Pourtant dama lay laaj.
Waa jeex na. Yow da nga Yow da nga jàpp ne il est à 100, keneen jàpp ne il est à un, il est à zéro bokk.
Xam nga.
Mooy les l'athée au sens fort dafa jàpp ne moom il est à zéro.
Waaw.
Man ma jàpp ne yow nga jàpp ne il est à 100. Maanaam yow Yàlla am na wala amut, yow t'es sûr que Yàlla am na, loolu nga jàpp.
Waaw, dama gëm ne à cent pour cent que Yàlla am na.
Jeex na tàkk à cent pour cent mu ngi noonu.
Voilà, léegi man sama question nekkuloon loolu de. Maanaam am na ñaar.
Waaw, moo tax man la j'ai rien à prouver. Je sais pas si t'as compris ou pas.
Non, waa léegi dama bëgg yow, comme que yow doo prouver, man dama bëgg a xam ndax dangaa gëm ne Yàlla amut wala dangaa xam ne Yàlla amut.
Xamuma ne Yàlla am na, xamuma ne Yàlla amul tamit. Ñaar yëpp gëwuma ne Yàlla am na, gëwuma ne Yàlla amut. Xamuma ci benn tamit ci ñoom ñaar. Loolu mooy agnosticisme. Lii képp laa nekk, ça fait 3 heures de temps maa ngi koy répéter quand même.
Ok, léegi dañ lay may loolu. Léegi damay ñëwaat ci benn question.
Du ak may kay ceddo mi toogoon fii ni nga toog rek leeralal ne leen ko yéen ñëpp. Yéen vous faites semblant de ne pas comprendre ce que je dis alors que vous comprenez très bien ce que je dis.
Waaw, léegi Ok, léegi Xam nga ñun dañoo gëm ne Yàlla am na.
Arrêtez de faire semblant. Waaw.
Yow xamoo ne Yàlla am na.
Gëwuma ko te tamit.
Waaw. Ah, gëmoo ne, waaw, loolu laa bëggoon quoi.
Gëwuma ko, xawma ko.
Gëmoo ne Yàlla am na surtout.
Ouais.
Léegi may nañ la sa gëm-gëm léegi.
Du ngëm-ngëm.
Yow Ah non, da nga waaw, gëmoo ne Yàlla amul, ngëm-ngëm la.
Loolu ñàkk ngëm-ngëm la. Déedéet, du ngëm-ngëm.
Soo gëmee, soo weddee P, da ngaa gëm non P. Góor gi, dama nga jàngi waat léegi.
Non. Non. Non.
Ibrahima, continue.
Non, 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 non.
Arrêtez de jouer avec les mots, s'il vous plaît, et continuons.
Franchement, ouais.
Ñàkk gëm-gëm gëm-gëm la ci gëm-gëm yi.
Du ngëm-ngëm de, ñàkk ngëm-ngëm moom du ngëm-ngëm, te fi ma ko teg mën naa
Continuez.
D'accord.
leen ko wax.
D'accord. Léegi su ma gëmee, su ma gëmul ne Cheikh Baye añ na, te du mooy gëm naa ne Cheikh Baye añul.
Déedéet, mën naa ñàkk gëm ne Cheikh Baye añul.
Waaw, dama nga jàngi waat.
Déglul.
Ibrahima, bismillah, continue.
Waaw.
Ki dafa
Temps Ibrahima la. Maanaam ñàkk a xam gi ma xam ba xam Cheikh Baye añ na wala añul moo tax gëwuma ne Cheikh Baye añ na, gëwuma ne Cheikh Baye añul. Maanaam xawma ci dara, moo tax man gëwuma ci dara dara dara. Jeex na tàkk, li koy leer na.
Ibrahima.
Ok, may ma
Ibrahima, continue.
Am na ñenn ñi dañoo gëm ne Cheikh Baye añ na, ñenn ñi gëm ne Cheikh Baye añul.
Bàyyi
Man nag xawma ba xam Cheikh Baye añ na wala añul. Ñàkk xam-xam googu noonu moo tax gëwuma ci benn si ñoom ñaar, taxaw ma fa.
D'accord, suspension de jugement nga def ci mbir mi.
Jeex na tàkk, c'est clair.
D'accord, loolu mooy
Vous
Léegi
D'accord.
comprenez très bien.
D'accord. Mais may ko may ko mu àggali ngir Yàlla, trois minutes.
Pourtant da ngeen ko xam naa ci ay français ngeen ko jàng bi ngeen koy jàng. Man ci ay wolof laa koy wax. Ñëwal Ibrahima. Léegi sa minute yi jeex nag, ouais.
May ko may ko mu àggale 3 minutes.
Ok, man li ma jàpp mooy maanaam damay arrêté question parce que li ma bëggoon aw ma ko am ko, mais li ma jàpp mooy yow li nga nekk mënoo ñu ci woo. Xam nga lu tax waroo ñu ci woo? Da nga jàpp ne loolu du dara, maanaam ñun suñu deewee àdduna bi ak li muy doxee nii suñu yoon nekku ci, suñu deewee dara du xew.
Déedéet, waxuma loolu. Li xew ginnaaw dee tamit xawma ci dara.
Mais gëmoo ko, gëmoo ne dara du xew wala?
Waaw, gëwuma ko ni Yàlla xawma ba xam am na wala amut. Ginnaaw dee tamit xawma ba xam am na dara lu fa am wala dara xew fa. Maanaam gëwuma ne am na lu xew ginnaaw dee, gëwuma ne amul dara xew fa.
Baal leen baal leen baal leen baal leen ma yéen ñëpp, baal leen ma yéen ñëpp, s'il vous plaît.
Liggéey leer na. Franchement nag.
Góor gi, baal ma.
Maa ngi jégalu.
Merci beaucoup. Keita, baal ma ci sa micro bi. Léegi ce que je vais faire, yow góor gi, Ibnu Moustapha dafa am ay questions yu mu la posé pour nga waxtaan ci ak moom. Bu fekkee d'accord nga pour waxtaan ci ak moom, léegi-léegi ngeen wax ñaata minute moo leen doy, ñu xaajal leen temps, s'il vous plaît, parce que waxtu waa ngi.
Exactement, loolu laa bëggoon. Genre dama bëggoon ñu wax ci existence de Dieu ak morale, mais en français. Ñu kii man Cheikh Baye modéré leen, après ñun aussi am nañ ci commentaire yu bëri yu ñu mën a def, incha Allah.
D'accord. Léegi ce qu'on va faire, bu fekkee 5 minutes moo leen doy wala 3 minutes, choisir leen ban ngeen bëgg ma defal leen ci. Ibnu Moustapha, ñaata minutes moo lay doy?
Bu mu ci doon baax na, bu mu ci doon baax na.
Góor gi, ñaata minutes moo lay doy?
Man dama war a tontu waa ji wàcc sànq. Borom
Jàpp ci waa wax, tontu ma ci lii ba pare, parce que waxtu waa ngi jot te man mi damaa war a yeewee ngir timis beeg wasifa bi.
Comme vous voulez.
Jàpp leen ci vite fait.
Gérer leen débat bi comme vous voulez, mais fo waa ji jaar la moom, foo jaar ma tontu ko moom te 5 minutes
Soo amee soo amee sa temps de parole, mën nga cee wax li nga bëgg a wax.
Non, non. Non.
Khalid, baal ma.
Non, non. Non.
Khalid, baal ma.
Ah bon, t'as pas compris kon je crois que t'as pas compris de.
Xoolal góor góor gi góor gi Góor gi, baal ma.
El Hadj, foo jaar ma tontu ko.
Dama ne soo
Ah waaw, comme vous voulez, comme vous voulez, def leen lu leen neex.
Après loo war a wax après li nga war a wax El Hadj.
Ah, seen débat la. Franchement, yéen a moom seen panel, def leen lu leen neex.
Li léegi li nga war a wax El Hadj, après maa ngi yow la, c'est pas grave. Man yéeg naa, maa ngi fi, c'est bon. Léegi yéeg naa sama kër.
C'est bon, mën naa jël Cheikh Baye wala nan lay demee, Cheikh?
Soit da ngeen di d'accord pour ma modérer leen, ngeen yombalal ma liggéey bi, soit d'accord leen ma modérer leen, ma bàyyi leen ci anarchie bi ngeen nekkee.
D'accord naa man, d'accord naa.
Kan bañ kenn bi ñu dégluwaat.
Anarchie de je
Non mais góor gi, yow tamit.
Je veux un temps de parole.
Mais Non, xaaral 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 góor gi.
Ouais.
Góor gi, amal tuuti classe tamit nag ah.
Su dee da ngaa d'accord pour ma modérer la, assujetti-toi ci les règles yi nga xamante ne moom la ñëpp tënk seen bopp. Su ma ne la may ma tëjal ma sa micro, nga tëj. Su ma ne la nangam, nga ah kii. Bu fekkee nanguwoo ko, ma bàyyi la ngeen ku nekk ubbi micro am, ku nekk daggante, kenn du comprendre dara, aw ma ci benn problème.
Je veux pas ça. Waa léegi xaar ma tëj sama micro ba.
Mais Mais voilà.
Ouais.
Un peu d'élégance, s'il vous plaît. Je sais que vous êtes très élégant. Jàpp leen ci rek. Dama ne waxtu wi mu ngi dem, on est là depuis. Boo amee temps wax ci lu nga bëgg a wax, mais su kàddu gi ñëwee ci yow ci minute yi ñu la abal, yow yaay xool noo koy organiser. Mais pour l'instant, Ibnu Ahmad ak yow, 5 minutes lañ leen di may kenn ku nekk. Qui veut commencer par vous deux? Ibnu Ahmad, yow yaa bëgg a commencer wala góor gi, yow yaa bëgg a commencer?
Naturellement Ibn Moustapha moo
Wax na fi sànq, léegi nan la mën a waxaatee sama kaw? Ah mais Cheikh Baye nag léegi
Léegi góor ba non non, c'est bon, c'est bon, xaaral xaaral xaaral, c'est bon, xaaral. Góor gi, léegi yow, vous avez 5 minutes.
Commencé li nga bëgg a commencé, yow yaa xam kan ak kan ngay séddale say missile. Soo paree, Ibnu Moustapha jël 5 minutes pour tontu la.
Ok, merci beaucoup. Léegi li ma bëgg a leeral mooy waxtu wi mi ngi dem, ñëpp gis nañ ne waxtu bi mi ngi dem. Man depuis 18 heures maa ngi fi wala 19 heures, xaw ma kañ laa fi yéeg. Bi ma yéegee ba léegi waxtu wi mi ngi dem.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.